Jërëjëf mbokki diwaanu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdoul Karim Mbacké, ñu ngi fii ci dalu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdoul Karim Mbacké, Magal Touba 2020, mu tombeek 5 octobre. Ñu ngi nii di wàcce li nga xam ne ni moom moo di gileem bi nga xam ne ni moom moo jëm ci dalu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdoul Karim Mbacké Falilou. Jëwriñ Assane Ndiaye xidma bu diwaanu Xidmatul Karim, kenn ku nekk xam na ne defoon na li nga xam ne ni moom moo di benn nag yóbbu ko ci kër sëriñ bi, waaye itam fàgguwaat na beneen gileem incha Allah ngir fas yéene ko yóbbu ci kër sëriñ bi, fàgguwaat beneen gileem ngir indi ko ci dalu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdoul Karim Mbacké Falilou. Kon yaakaar naa itam ne loolu mooy taxawaayu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdoul Karim Mbacké. Ca kanam tuuti dinaa leen wan gileem bi nga xam ne ni moom moo jëm ci kër sëriñ bi, ginnaaw ba nga xam ne ni yóbbu nañ nag bi nga xam ne ni moom moo fay dem. Tey ji nag ñu ngi fii nga xam ne ni moom mooy ci diwaanu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdoul Karim Mbacké. Jëwriñ Codé Sène di taalifkatu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdoul Karim Mbacké, moom ngeen di jàkkaarloo noonu, moom la jëwriñ yabal ngir mu indi li nga xam ne ni moom moo di gileem bi ci dal bi. Waaye bi nga xam ne nii nag moo jëm ci kër sëriñ bi, ca kanam tuuti dinaa leen ko wan incha Allahu rabbi, fekk ko foofa ca buntu kër sëriñ bi, wan leen ko incha Allahu rabbi. Waaye mi ngi ci ànd nag ak ki nga xam ne ni moom moo di jëwriñ Mamou Dieng ak Ablaye Diop di président fédération daayira Makarimal Akhlaq, ànd ceeg Malick Socé ak jëwriñ daayira yi nekk ci biir diwaanu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdoul Karim Mbacké yëpp ak individu yi nga xam ne ni ñoo nekk ci biir diwaan bi. Kon mbokk yi, ñu ngi ci dalu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdoul Karim Mbacké ngir fas yéene màggal bisu Seexuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul bi. Macha Allah, mi ngi noonu, nii la ko jëwriñ Assane Xidma bu diwaanu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdoul Karim Mbacké di màggale ci ay dal yu wuute. Mu nekk ay dal yoo xam ne nii kenn ku ci nekk ci daayira yi wutal nañ la daluwaay boo xam ne nii fa ngay dal ngir gën a yaatal bis bi. Yemale wuñ ko ci daara Assane Xidma rek, waaye fépp foo xam ne nii rek kër yi jege kër Assane Xidma, fàggu nañ fa ngir dalal fa ay mbokki taalube ñu man fa dal ci li nga xam ne nii moom moo di yaatal màggal. Kon bis baa ngi noonu, macha Allah, mbokki taalube yaa ngi noonu. Kon yaakaar naa ne comme ni ngeen ko gisee rek, noonu la demee dalu Xidmatul Karim. Gaañaa ngi ci biir dal yi nag, génnaguñu, waaye nag dinañ génn ci waañ bi ci kanam tuuti, ñu wan leen liggéey bi naka la demee fii incha Allah rabbi ci kàttu Yàlla.